Ànd ko ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Banque agricole, en tout cas dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngu ci wàllum gerte yu demee noonu, waaye fexe ba mën a suqali rek li nga xam ne moom mooy boobu les secteurs. Gis nañu kàddu yi nga xam ne njiit la aussi daal na koy yëkkati ak directeur général bi nga xam ni moom mooy bu Banque agricole.
Xam nga, bu fekkente ni bii rek dañu nekk ci jamonoy jënd gerte, mun nañu wax décaisser benn financement bu apport bi day nekk 2 milliards, ñu génne 4 milliards ci banque bi, dinañu dimbali ñi yëngatu ci wàllu njënd ak njaayum gerte. Daañu dimbali ñi yëngatu ci wàllu transformation, moo xam gerte, moo xam ngooñ, moo xam xottu gerte. Mais li ëpp solo de façon globale, te man dama ciy sant Yàlla, parce que boo fàttali ko fan yële passé, maa ngi interpellé Aïda Mbodj ni ko bu ñu yem dong activité DER ci jënd ay oto wala jënd ay machine wàll pour financer ay nit dong yoo xam dañu nekk ci yeneen secteur, mais na dugal loxoom ci wàllu agriculture. Heureusement, dégg nga ni mu ko waxee, moom dafa mel ni ministère de l' agriculture mooy doomu ndeyam, c'est-à-dire que mooy dafa bëri ay projet agricole yu ñu teg ci kanamu DER pour ñu financer ko, te yooyu ay xale ñoo fa nekk, mu mën a nekk benn création d'emploi bu am solo. Bu fekkee kon ñoom amaat nañu, décroché waat nañu beneen financement bu gën a ngand bu toll ci 4 milliards, ñu jagleel ko wàllu agriculture. Ci jamono ji gerte mooy li xew, donc fokk ñu wax ci wàllu gerte gi. Mais l'essentiel de façon globale mooy dugal seen loxo ci wàllu agriculture, parce que fi mu nekk nii ñu ngi ci mois de décembre. Dès que ñu dugg mois de janvier, même ci mois de décembre bi sax, il y a des jeunes yoo xam ne déjà commencé nañu bay kaani, def ay pépinière kaani yu ama am solo yoo xam ne mun nañu ko piqueter ci mois de janvier bi, février, début mars ñu commencé def récolte. Te mun nañuy def récolte mars, avril, mai, juin ba juillet, bu fekkente ni bi variété bi nga xam ci noor bi lay ñor. Bu ñu demee ba mois de juin, mun nañu piqueter waat beneen kaani boo xam day dem ci nawet bi. Loolu tey, Xalifa, mën a dimbali ay ndaw yu dès maintenant mun nañu, bu ñu amee même demi hectare, Xalifa, même 300 mètres carrés, mun nga ci am ay millions, même 300 mètres carrés, parce que kaani bu commencé ñor, par 2 jours wala par jour mën ngay witt par saaku. Dama nga xool kilo kaani ñaata lay jar. Ci kanam tuuti saaku kaani day dem ci ban niveau ak variété kaani yi nga xamante ni bii xew na. Kaani dong laa wax, des na soble, des na tomate, des na batanse, des na jaxute, des na persil, carotte, navet, chou, yépp dañ koy bay ci suufu Sénégal. Xale yi maîtriser nañu ko. Donc bu fekkente ni bii DER décroché na financement ci Banque agricole bu Sénégal, jagleel ko ndaw ñi ci wàllu agriculture, non seulement ndaw ñi dañuy am courage, dootuñu xaar gouvernement bu Sénégal, mais day nekk loo xam ne méthode ci ñoom boo xam ne dañu trouver solution pour man di bokk di bay. Imaginel tey ñetti ndaw yu am benn hectare suuf, Xalifa, fexe ba am accès à l'eau. Tey dootuñu ñee koo xam ne salarié nga, parce que dañuy liggéey ay millions. Loolu nag ndaw yi mënuñu ko def bu ñu amul financement. Financement bi itam mënta génn ci damaa ñëw rek bëgg ngeen financement. Financement bi dafay tegu ci projet boo xamante ni bii foog nga présenter ne ni nga am suuf bi nga am, nan la mel, nan la toll, ndox mi nga am, nan nga ko amee, nan la lay dikki, est-ce que doo perte boo bayee ba noppi. Autant des questions yoo xamante ni bii da nga koy dëxëñaale, def ci ay explications yu leer. Après muy projet bu taxaw, nga dem yóbbu ko DER. Nga xamante ni bii coppiteef gi am ci wàllu doxalin ci DER mooy jagleel tuñ ko dong wàllu politique. Ci jamono jooju DER di def activité yu am solo yooyu, ndaw ñi ci ñoom la des, surtout ndaw yi nga xam ni ñu ngi fii Ndakaaru doon ay baykat, bëgg lu yomb, dajale 200 000, jënd benn Jakarta, exposé seen dund ak seen bakkan ci kaw tali bi, di def trafic boo xamante ni bii légalul, muy transport boo xam ne légalul. Ci ñoom am ci ñoo xam sax mun nañu jël alalu jàmbur. Ñu gëmloo leen ni dawal Jakarta dong du métier, donte wala am nañu ci daan seen doole, am nañu ci am dépense. Maa ngi gis benn xale boo xamante ni bi ci benn dëkk. Yàlla xam naa xale bi bu baax, comme ni ma la xamee, Xalifa. Dafa am 200 000, jënd benn Jakarta occasion. 3 mois mu jënd Jakarta bu bees, un an mu jënd oto, dem uti permis, def clando, génn na ci géttu boobu, dugg ci beneen. Donc kooku am na vision. Mais ndaw ñi itam tey am na ñoo xam ni ci dawal Jakarta yi nekk Dakar di def transport boo xam ni réglementé wuñu ko te normalul te jaaduwul, wala ngay def même livraison, daf lay wóor ni tey boo trouver benn espace ci wàllu suuf, nga am accès à l'eau, sa waay, boo defee benn campagne fii ak mois de juin, waxuma la benn Jakarta, waxuma la ñaar, mën nga jënd 10 Jakarta.
Donc ndaw ñi, faut ñu am courage ci chercher pour am benn liggéey boo xam ni durée indéterminée lay nekk, dafay continuer, nga mën ci liggéey tout le temps, mu mën la créer yeneen revenu. Mais tu peux pas vraiment toujours rester ci li nga xamante ni mooy benn coin, muy nekk Dakar, dawal sa moto dem dikk, doo mel ni nga war a mel, te toujours yaa ngi xëccoo ak policiers yi, yaa ngi xeexoo ak ñoom, parce que yaa ngi nekk ci lu nekkul règle, loo xam ni réglementé wuñu ko ci nga nekk. Alors loolu dafa bëri ay conséquences, dafa bëri ay dangers yoo xamante ni bii moom la ndaw ñi jànkuwanteel. Kon bu ñu amee structure bu mel ni DER noppi pour financer ay projets yoo xam ne ay ndaw ñoo ko moom, ndaw ñi nañ ci profité, nañu ci gaawantu pour dem defi agriculture, defi commerce, mais nañu boole seeni ay doole, def ay partenariat, ñoom ndaw ñi seen biir, pour mën a taxawal ay petites et moyennes entreprises yu leen di dimbali ñu dugg ci monde de travail, monde de business, mais monde boo xam ne aussi dañuy nekk freelance, di liggéeyal seen bopp, am liberté di dem di dikk. Mais dawal moto rek nekk fii Dakar te li ngay def légalul. Nañu xool bu baax planification bi gouvernement bi teg pour soutenir ndaw ñi, pour assister leen, pour ñu am benn liggéey boo xam ne mooy gën a durable, mooy gën a dëgër. Te foofu lay woon ndaw ñi pour ñu bàyyi ci xel bu baax.
Voilà, justement beneen point boo xam ne nag boo moytul perturbation en tout cas dina ci am, muy ci wàllum santé bi.